Mbokki réew mi, mbokku Sénégal, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam. Nuyoo bi nag di ko tàmbalee ci sunuy kilifa, sunuy waajur, mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi, dëgëral leen. Nuyoo bi ñu ngi ciy tegtal sunu mbokki jàngu bi, nga xam ni ñoom ku ne xam na ni waxtu yi ñu ngi ci seeni koor. Ñaanal leen Yàlla, liñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye mbokk yi, nuyoo boobu day continuer nuyu mbooleem sëriñ daara. Fu sëriñ daara nekk ci réew mi rek, ñu ngi lay nuyu. Fu ab imaam nekk ci réew mi, ñu ngi lay nuyu. Waaye mbokk yi, nuyoo boobu dama koy teg ci sunu jëwriñu jotaay bi di Sëriñ Tahiru Fall, mi nga xam ni moo jiite mbooloo mi nga xam ni mooy MODAP, mouvement doomu daara patriote. Mu nuyul ñu mbooleem ku nekk ci réew mi, rawatina nag ñi nekk ci diaspora bi, nga xam ne ni lii ñuy yëngatu pour avenir réew mi ak stabilité am lu leen ñor la. Di beral nuyoo nag sunu mbokk journaliste yi, parce que yéen kenn mënu leen a fay ndax liggéey bu rafet bi ngeen di def ci réew mi. Tey bu ñu mënee toog fii, àdduna yépp di janoo ak ñun, ah, yéen am ngeen rôle bu am solo. Waaye nag di beral nuyoo tamit sunu njiitu parti, le président Ousmane Sonko, ak mbooleem ñi koy jàppale ci projet bii nga xam ne yëkkati na ko te réew mi yépp am ci yaakaar. Moo xam militant nga wala sympathisant nga wala nga nekk ab sénégalais rek bu am yaakaar ci projet am, ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw bi ñu nuyoo, mbokk yi, xam ngeen li ñu fi dajale tey mooy waxtaane réew mi. Réew mi nag, ku ko wax, wax doomu daara, ndax taarix li mu wone mooy doomu daara yi, heure bu réew mi musaana dem ba toll ci guddi yi mu nekk, li taarix wane mooy ñi ko ciy génne ay doomu daara la ñu doon. Moo tax bi ñu wéree ni réew mi fi mu jëm gënul, ñun mouvement doomu daara patriote ñu jóg woote pour waxtaan ak réew mi, joxe sunuy orientation, wax ak képp koo xam ne ni sénégalais nga, waaye rawatina képp koo xam ni africain nga, waaye mën nañ ni sax képp koo xam ni rek doomu aadama nga. Jotaay bi nag damay présenter rek, jox kilifa yi ñu dugg ci waxtaan wi. Maa ngi am ci sama ndeyjoor Serigne Tahirou Fall, ngeen xam ko bu baax. Boo nee Serigne Tahirou Fall, wax Pire, wax Xaali Amar Fall. Maa ngi am ci sama càmmoñ Serigne Cheikh Tidiane Niass. Boo ko waxee, wax Kaolack, wax sëñ Ablaye Niass, wax maam Khalifa Niass. Serigne Xabbaan Mbàkke mu ngi nii sama wet, Serigne Xaadim Mbàkke mu ngi nii sama wet, Babacar Touré. Li ma bëgg a wax pour résumer, tey réew mi ñoo fi daje, doomu soxna yi ñoo fi daje, doomu daara yi ñoo fi daje. Pour lan? Pour indi solution ci réew mi, parce que ñun solution la ñuy xaar ci ñun. Te loolu Serigne Tahirou dina ci ñëw, Serigne Cheikh Tidiane Niass dina ci ñëw. Waaye xam ngeen ni comme li ñu am ci temps bariwul, dañuy dugg directement rek ci programme bi. Serigne Mansour Ndiaye ngi nii bokk ci cellule communication bi, parce que bëgguma lim, waaye mouvement bi ñëpp a ngi fi. Même ñi nga xam ne nekkuñu fi sax, ñenn ñi ñoo ñëw teewaaleel leen, moo xam dañoo bokk ci këru diine yi wala ñu bokk ci association islamique yi, ñëpp a ngi fi daje. Kon damay dàmbali rek jox Serigne Cheikh Tidiane Niass. Serigne Cheikh Tidiane Niass, boo ko waxee di nga wax Kaolack, wax Léona, wax maam Khalifa Niass, muy deretam di sëtam. Moom mu jóg wax ci doomu daara yi yëpp, waxaaleel këru diine yi yëpp. Waaw, sëñ Tahirou nee na ma Yàlla sax sëriñ daara la, parce que daara li ko tax a jóg rek mooy orientation, mooy joxe solution, rawatina bu ñu demee ba dëgg bëgg a nëbbu, aw fen bëgg a tegu ci kaw. Foofu dañuy xaar doomu daara ak nitu daara mu ñëw orienté waat dëgg.
Te ñun xeex bii ñu nekk, encore une fois, dëgg rek moo ñu ci bàyyi. Ki ñu àndal, bu ñu gëmoon nit mooy tooñ, duñu ànd ak moom. Waaye dañoo rafet njort ni dañ koo tooñ, di ko jaay doole, bëgg koo xañ àqam, bëgg koo xañ droit am. Moo tax ñu gëm ni réew mi réewum àq la, réewum droit la. Ñu ñëw taxaw ci wetam di ko soutenir te nëbbatuwuñ ci, làqatuwuñ ci. Tànkam sunu tànk, mbagg ak mbagg. Li ñuy wax ci jàkka yi, loolu la ñuy wax ci Sonko: mbagg ak mbagg, tànk ak tànk. Fu mu tekkee tànkam dinañu gis, parce que réew mi dafa am taarix. Réew mi du réew mu ñuy not kenn. Waaw, encore une fois, ñun manifestation pacifique la ñu woote, pacifique. Keneen ku def leneen, yow la engagé. Ñun dañoo gëm ni ci ab république lañ nekk bu laïque, ñu gëm ay droit, droit may ñu ñu def manifestation bu pacifique. Leneen lu ngeen fi dégg, xam leen ni jógewul ci Pastef, jógewul ci Yewwi Askan Wi. Am na nag yu ñuy déy ni ñu am na yu ñuy waajal ñoom pour jiiñ ko opposition bi, waaye loolu teg leen ko ci suuf parce que jot nañ ci, du jàll. Ñun pacifique la ñu wax, te ku ñu xam-xam ni ñun pacifique ci lañ mus a dox. Kon leneen lu ngeen fiy dégg, gëm leen ni jógewul ci boor bi, waaye ci beneen boor bi la jóge. Kon Serigne Tahirou, bismillah. Tànk ak tànk, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Kooku moom ñun imaam yi xam nañ ko. Bu ñuy jiite ci jàkka ji, dañ naan tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Kon ñun ak Ousmane Sonko, tànk ak tànk lay nekk, mbagg ak mbagg. Da ngeen wax bi, loolu rek la bëgg a résumé di wax ni jotaay bii sun maam yi kontaan nañ ci. Man wér na ma ni Seydi Hadji Malick kontaan na ci jotaay bi, parce que lii moo taxoon muy xeex libéré réew mi. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul kontaan na ci, Thierno Souleymane Baal kontaan na ci, Mamadou Lamine Dramé kontaan na ci, Borom Jaamal kontaan na ci, képp ku bëgg lu baax, maam Ablaye Niass kontaan na ci. Bu ñu nax nit ñi, nañ leen wax li Yàlla wax: Allah ne modifie point l'état d'un peuple tant que les individus qui le composent ne modifient pas ce qui est en eux-mêmes. Kooku mu ngi ci kaamil bi: inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Réew mi dafa am taarix, waruñu seetaan ñu fi not as gor. Buñ ko seetaanee, histoire dina ko bindaat. Xañ nañ ñu Mamadou Dia, xañ nañ ñu Cheikh Anta Diop, waruñu seetaan ñu ñuy xañ Ousmane Sonko. Affaire bi dafa dépassé affaire politique. Ñun wutuñu poste, ñun falu nañ ba noppi te dootuñu folleeku. Mais sunu conscience moo nanguwul liñ bëgg a def. La Frantz Fanon waxoon, Frantz Fanon disait: chaque génération doit, dans une relative opacité, découvrir sa mission, la remplir ou la trahir. Tey kenn amul droit di trahir. Ku trahir mooy ku bëgg a seetaan wane ni gisuma dara. Loolu rek lañ bëgg a wax. Def ko nag ci selon li ñu loi yi may, li ñu république bi may, mooy pacifique ci lañ woote. Ñun ku ñu xam xam suñu responsabilité dépassé na lu dul pacifique. Leneen lu ngeen fi dégg, wax naa leen ko, ci beneen boor bi la jóge. Maa ngi rappeler à l'ordre bu baax les services de l'ordre nga xam ni ci réew mi lañ dëkk, di ay Sénégalais. Ku ci dul catholique, jullit nga, wala nga di murit, wala nga di tijaan, même boo dee ab athée, sénégalais nga. Kon bu ñu leen kenn dugal ci complot, yéen xaju leen ci complot. Lii complot la. Li leen tax a jóg mooy benn nit am projet am, jaay ko réew mi, jaay ko Afrique, nit ñi adhéré ci. Juróomi nit bëgg a dugg ci néeg ni du fi amee. Loolu ku ko seetaan complice nga. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.